Yaakaar naa ma leen di fàttali ci Walfadjri, Ousmane Sonko à ses débuts mës na génn mu leeral benn affaire, mu ne buñ la oowee dafa am façon politique boo xamante ne nii politicien boo xam ne moom parewut pour nekkal ko kenn d'abord. Nee na mu jël temps am, jëndal énergie am, sacrifier avenir am ngir réew mi ñëpp nekk ci jàmm, ba pare mu jël poosam di joxe. Nee na moom acteur politique boobu parewut pour nekkal ko kenn. Le président Ousmane Sonko, malheureusement, bu fekkee am na sikk, dëggu mooy sikkam. Dëggu maanaam dafa nekk koo xamante ne ni dafa dëggu, dafa dëggu te lim yëg lay wax, lim xam lay wax. Te dëgg moom, képp ku ko sàlloo di ko waxee ni nga ko yëgee, dina jafe lool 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 nga bëri àndandoor. Youssou Ndour woy na ko, nee na yoonu dëgg boo ci nekkee bul ragal wéet. Te yaakaar naa ne Ousmane Sonko le président yaakaarut, ragalut wéet ci mbir moomu noonu. Te sax nag sama gars yi, bu ñu waxtaanee danaa leen wax ne leen le président Ousmane Sonko, man acteur politique yi ma xamagum ci Sénégal, suivre leen, man gisuma ko ci dàq social, gisuma ku dàq le président Ousmane Sonko social. Damay nettali benn affaire boo xamante ne ni man maa ko dund, ndax xamoon naa ne dinaa am engagement bii ci politique, dinaa am engagement bii ci projet politique bu Pastef. Donc lépp loo xamante ne ni maa ngi ko ci défendre rek, dafa waral nekk loo xamante ne ni man maa ko vérifier ba gisal ko sama bopp. Bien avant les élections législatives, le président Ousmane Sonko dafa ñëw visite à Kaolack. Bi mu ñëwee seet si ñu, ñu def rencontre. Biñ paree ñu dem ci pouponnière bu Kaolack bi nekk Bongré. Bien avant loolu, dafa bi mu fa demee, gars yi wax ko situation pouponnière bi, mu xamal leen ne leen su ma faloo nekk député, su ma salaire u député, lenn ci salaire bi danaa ko jël ma jox ko pouponnière bi mu koy dundee. Ñu dox ak diir, man ak suma benn xarit Cheikh Baye Thiam, ICP bu Kër Madiabel, mu ñëw fekk ma sama place, ma dafa bëgg ñu ànd foofu noonu. Ma ne ko looy dox? Mu ne non, dañuy dem rek, parce que comme suñu leader mosoon na ñëw dem foofu noonu, dafay jar ñu ànd fa dem fa, ñu dem xool yi lam fa commencé à son insu, le président Pastef, parce que instant boobu ñun amuñu woon ko ne mënuñ ko woon jot ci dara. Biñ demee, la dame qui gère la pouponnière, liñ ko laaj, bu fekk na Sonko nekk député évidemment, mooy que ñun dañu dégg le président Pastef joxe woon benn engagement, dañu bëggoon a ñëw xam ndax engagement boobu le président Pastef joxe woon, ndax respecté na ko wala déet. La dame dafa dem génnee ji benn livre boo xamante ne nii bépp bénévole bu mës a ñëw foofu jël engagement wala mu def acte de donation, bind nañ ko foofu noonu. Mu indil ma livre bi, man ak ki ma àndal, mu ne ñu voilà, telle date le président Ousmane Sonko daf fi ñëw joxe ses engagements. Benn diir après, il a été élu député. À la lettre noonu la respecté li nga xamante ni mooy ses engagements dans le volet social lay wax. Ki nga xamante ni nee nañ duy def social, mu nekk député, jël un tiers ci salaire député mu légué ko benn pouponnière bu nekk fii à Kaolack. Ci jamono jooju, autorité religieuse, autorité politique yépp yi nekk Kaolack ñi ngi bàyyi xale yu ndaw yooyu nekk ci pouponnière bi, soit manque de couche moom moo leen moo nekk seen problème, wala la manqué sax meew buñ nàmp. Le président Ousmane Sonko léegi un tiers de sa salaire de député mu jox ko li nga xamante ni mooy pouponnière bi. Ma laaj daam bi ne ko ndax chaque fin du mois le président dafay ñëw mu yónnee? Mu ne non, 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 virement permanent la ko def, maanaam chaque fin du mois Sonko moom xamul sax ndax xaalis bi déedéet, directement lay dem ci compte pouponnière bi, ñoom ñu dem jëli seen xaalis Def ci soin ñi nga xamante ne ni moom mooy li xale yi soxla. Ñu ne kooku ba léegi nekkul dans le social. Les femmes transformatrices de la Casamance, chaque jour ngeen dégg Sonko wax ko. Man lii man maa ci teg sama bët. Donc nag, ku la wax ndékki dana am, heure ndékki jot nga jot ndékki, bu la añ am na nga war ko mën a gëm. Les femmes transformatrices de la Casamance, beneen un tiers bi mu jox leen ko, beneen bi ci topp bu ci yemoon sax mu neex, te xam naa ne jëlu ko pour boppam. Donc kooku ba léegi ñu ne di def li nga xamante ni moom mooy social. Kër Massar, ña fa nekk ay gor lañ, te xam naa ne Sonko leelu leen lem di taxaw ne joxe na fa enveloppe, te bu coow amutoon kenn du ko dégg. Kooku ba léegi nee nañ nekkul social. Bi mu demee Ziguinchor, génne na benn enveloppe bu 1 million, mu jox ko, ne moom séddalewu ko, ndax ña fa nekk ñoo gën a xam urgence yi, ci seen loxo la koy teg, ñooñu dinañ xam liñ ciy def lan la, te noonu la ko defee. Gis nga, damaa bëgg ngeen bàyyi caaxaan, yéen ñi nga xamante ne ni yéen a ngi attaqué de gauche à droite le président Ousmane Sonko. Li gën a cher ci doomu aadama muy temps, moom la joxe au service de son peuple. Xam-xamam, ses avantages, il a tout perdu pour que ñun askanu Sénégal ñu yeewu, pour que ñun askanu Sénégal ñu nekk ci jàmm, pour que ñun askanu Sénégal ñu xam li xew. Toujours ma wax leen ko, politique yii di ñëw ci seen porte yi, di leen fëgg, di leen jox ay 5000, ay 10 000 francs, ay vax ak lu ma la mënti wax. Gis nga, lu ndaw loolu ngeen ni jël ci ñoom, moom mooy résultat wu naqar ak coono bi nga xamante ne nii tout le temps ñun ñu ngi koy dund. Askanu Sénégal, de grâce, yeewu leen. Ki leen di nax ngir continuer di nekk seen buur ak ki leen di wax dëgg ngir ngeen mën a ubbi seen bët gis la réalité en face, duñ doon benn, duñ bokk taxawaay ba ilaa yawmi diin. Malheureusement, le président Ousmane Sonko dina continuer di nekk l'homme politique bi ñuy gën a diaboliser ci Sénégal, ndaxte rek combat bi nga xamante ne ni mi ngi koy mëne, lobby politique, mafia religieux bi nga xamante ni dañ ciy profiter dafa bëri, te ñooñ aussi duñ ko bàyyi rek mu continuer nekk ci lim nekk. Moo tax côté boobu moom dañ doon def rek seede ci li ñu xam, buñ paree ñu jàll ci leneen. Waa Kaolack, kañ ngeen yeewu? Kañ ngeen di nekk ay nit? Kañ ngeen di xam ne madame le maire Mariam Sarr et ses acolytes, mooy ñoom Ndiaye Rahmaak ña ci aju ñëpp, jàppee wuñ leen ay nawle, jàppee wuñ leen ay nit? Mais man mënuma comprendre, chaque jour ma dem ville, jaar buntu marché Médina ci kaw tali bi, doo xam ndax falaise de Bandiagara nga nekk, doo xam ndax ci route nationale nga nekk, tellement lépp kàmb la ak ndox. Booy jaar buntu poste, maanaam ginnaaw gouvernance bu njëkk bi, buntu poste, mais foofu ni meloon dafa jéggi dayoo, et ça a resté ainsi depuis kenn xamul kañ la. Il a fallu que ñu ne le président Macky Sall dafay ñëw Kaolack pour def un soi-disant une visite économique, nga xamante ne tout est folklore et manque de respect vis-à-vis des Sénégalais, pour que ñoom ñu ñëw dëbb daaxee tali boobu noonu, pour ñoom ñu ñëw mën a jël seen machine ñu def ko fa pour que nit ñi am jàmm. Mais ñii ñun la ñuy liggéeyal wala Macky Sall la ñuy liggéeyal? En fin de compte, ñii ci luñ ne lan la? Wallahi, buñ nekkutoon ci démocratie, dañoo waroon a def soulèvement, dem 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 dëjjati Mariama Sarr fi mu nekk, parce que lii manque de respect mënta weesu fii, manque de respect mënta weesu fii. Ba pare nag, malheureusement, toujours Kaolack mi ngi nourrir des militants alimentaires ñoo xamante ne ni buy Macky Sall di ñëw ba léegi ñi ngi jar 1000 francs. Wallahi, 1000 francs, ñi ngi jar 1000 francs ak xartum 1000 francs, ñu yeb la ci kaar nga dem taxaw sous le chaud soleil di xaar benn président boo xamante ne ni yow naqar bi nga nekkee yépp moo la ko teg. Naqar wi nga nekkee yépp, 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 moo la ko teg. Nit lum nangu teg ko ko dagan na.
Une partie de la population liñ nekkee nii yëpp, ñoom ñoo ko nangu. Malheureusement ñu yóbbaale ñu ci. Di wax ne aussi en cette période de pandémie, nee na ñoom daal dañoo contradictoire. Nee na ñoom dañuy tere mobilisation. Fexe nañ ba suñu cérémonie religieuse yi weesu yëpp ñu paqueté ko. Maa ngi gis keroog Laylatul Khatmiya, ñi ngi wax Laylatul Khatmiya en ligne. Mais Macky Sall, bu fekkente ne moo mën a jógee Dakar di ñëw Kaolack, mi ngi ci sur les réseaux sociaux, mu def benn convoi boo xamante ne ni minimum dafay def plus de 84 4x4. Mais rassemblement mën na weesu loolu? Ci lu mu ko jëmale ci ay caaxaan? Ndax rassemblement mën na weesu loolu? Ci jamono jooju nga ne Màggal Tuuba yaa ngi doon jéem a teg ay pexe ngir bu mu am. Foo koy teg? Foo koy teg? Sa waay, bu fekkente ni da ngaa bëgg boo waxee sénégalais topp ci yow, ci sa doxalin da ngaa war a wane loolu, mais doo ko wane. Macky Sall, ni nga xamante ne ni yow noonu ngay doxee bokkul ak dara ni nga bëgg population bi doxee. Et la population, ils sont à l'image de leur président. La population, elle est à l'image de son président. Gis nga xumbaay gi nekk ci yow, moom moo feeñ ci askan wi. Dañ leen góorgóorlu, ñu jéem a respecté wante. Macky Sall, àddina amul solo, àddina amul solo. Sa ndeyjoor bii da nga ko layoo, da nga ko ngegenoo. Ni nga nekkee ak askanu Sénégal, di nga ko layoo. Il n'est pas trop tard pour bien faire, mon cher. Mamadou Ndiaye Rahma, l'hypocrite Mamadou Ndiaye Rahma, mi nga xamante ne ni ñu bari ci population médinoise bi xamaguñ sa jeu bi nga nekk, waaye dañ ci jóg, ndax boo sonnut ñun duñ sonn. Tant que yaa ngi jóg di jéem a poser ay actes yu delloo Médina ginnaaw, on fera face. Tant que yaa ngi jug, Mamadou Ndiaye Rahma, tant que yaa ngi jug di poser ay actes yoo xamante ne ni dafay delloo Médina ginnaaw, ndax delloo Médina ginnaaw lenn la. Médina mësul am dara ci état. Médina mësul am dara ci état, dara. Médina Baye mësul am ci état. Demal ci cité religieuse yëpp, Médina Baye moo gën a manqué considération. Waaye léegi xam nga ñun lan lañ amoon? Dañoo amoon ay bras valides, dañoo amoon ay jeunes marabout yoo xamante ne ni dañ daan taxaw di dénoncer li nga xamante ne nii moom mooy manquement yi Médina jànkuwanteeg. Le président Macky Sall moom wóor na ko ne defut Médina bilan, wóor na ko ne defut Kaolack bilan, dans tout le Sénégal d'ailleurs defut fenn bilan. Mais léegi, comme ni ma ko waxee woon, dafay armé ay nit yu mel ni Mamadou Ndiaye Rahma, jox leen xaalis, ñu ñëw corrompre ñu suñ gaay yi, suñ gaay yi noppi. Ngay xool démb li xew ci mobilisation bi, dafa ruuslu, dafa ñaaw. Ay borom kër pour des sommes dérisoires nga dem yendu foo xamante ne ni ngor tegu la fa, gëm-gëm tegu la fa, dara tegu la fa. Xool leen vidéo yi, ngeen xool nit ñi ngeen di gis ci mobilisation Rahma bi. Opposant la, mais j'avais le cœur meurtri. Sama xol dafa naqari, sama xol dafa tàng démb, parce que nag vraiment, malheureusement, ñi jaay seen ngor dem ci Mamadou Ndiaye Rahma dañoo mënaloon lu nekk Médina. Dañoo seen voix dafa àggoon fu nekk, maanaam dañoo mënoon a kaasal Médina. Ñu dem jaay seen bopp, ñu dem sànq seen bopp. Waaye fii lu waaye rendi sa loxo lay naaj. Loolu na ngeen ko xam, lu waaye rendi sa loxo lay naaj. Ñoo ngi fii ñun ak yéen biir Médina, dinañ leen contrecarrer. Li ngeen nekkee te jaaduwul, di ngeen ko dégg abadan, saa su nekk di ngeen ko dégg. Nit du jaay ngoram. Dëkk bu mel ne Medina Baye, tabaski bii nga xamante ne deful sax un mois 45 jours, nga ñàkk sa xalifa, àddina bi ñuy jugee ko fu nekk di la jaale si, fu nekk àddina bi di fa jugee ko di la jaale si. Yow ñuy indi seen njaal pareeguñ sax, Mamadou Ndiaye Rahma di teeru Macky Sall muñ ne yee yaay ci visite économique la nekk, visite boo xamante ne ni man bokk naa ci ñu am gis-gis ne dafa nekk di defaale di mënewaale benn campagne.
Déguisé ci suuf pour les élections maires. Bu mënta ñëw def loolu ci dal ak salaam, yéen ngeen xam seen bopp, xam ki fi jóge. Mais le fils du défunt xalif, ñëpp nekk ci ñi ràññee ci bu gàmmu jotee, ña ñuy ràññee ca bayaal ba ci jeune Médina yi, ñëpp nga gis leen ci ñuy daw di tàcc, ñu dëgg ki sabar di sar xolle, ku ngeen ànd ak Modou Ndiaye, ku ngeen ànd ak Modou Ndiaye. Xam leen seen gëdd goneek Médina. Ni ma ko faral di waxee rek, juddoo Médina yomb lool la def, ndax Médina malheureusement am na benn maternité boo xamante kenn xamatul lan lay nuru. Waaye doon doomu Médina moom mooy li jafe. Doon doomu Médina moo jafe lool ci jamono ji. Doon doomu Médina nag, comme ni ma koy waxee, mooy suba ba ngoon yow nga xasaf li nga xamante ne ni moom mooy sa intérêt personnel, di dox ci l'intérêt commun. Malheureusement dafi manqué, malheureusement dafi manqué lool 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 lool. Ñu ci ëpp ci langue politique bi, te ñëpp sax laay wax, ñi nga xamante ne ni ñi nga daw dari Modou Ndiaye Rahma, lenn rek lañ ko daree. Moom tamit mu am fula lool di ko doxal pour dépense. Man dama yaakaar ne bu fekkente ni bëgg ngaa dundal sa njaboot, war ngaa xool li ngay dundalee sa njaboot lan la. Yeewu leen, ngeen def ci seen bopp yi ndox. Fii laay tëjee live bi, di leen wax rek na leen ñun moom ñu ngi sur le terrain. Médina dafa am pratique yoo xamante ni ba ilaa yow mi diin ñun duñ ko fi accepté, mooy ñëw corrompre Médina yépp ngir doxal sa politique. Su paree Médina ki doomam des ginnaaw. Non, loolu ba ilaa yow mi diin dañuy def face, dañuy defanteeg yéen ci côté boobu noonu, duñ ko mës a nangu. Bëgge du mat, ngor mat. Bëgge du mat, ngor mat. Malheureusement seen bëgge gi dafa mat sëkk, donc mënatu leen a ànd ak seen sago bu ngeen topp Modou Ndiaye Rahma. Waaw, mënatu leen ànd ak seen sago bu ngeen di ànd, bu ngeen di topp Modou Ndiaye Rahma, parce que bëgge gu mat sëkk ngeen fay yóbbu. Ànd leen ak seen ngor. Man yaakaaroon naa ne bi Baye Niass waxee ne ragalut ci ñun ñàkk, waroon ngeen a préparé wu ngeen defar seen àddina. Waaye sànq seen bopp bëgg ñoo sànkaale, loolu duñ ko nangu. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di souhaiter tout le monde un bon dimanche. Tey nag live bi gudd na, mais j'avais pas mal de points à expliquer. Moom moo waral lii. Di wax ne de la jeunesse de Médina ñu ngi leen di au nom de la cellule Pastef Médina Baye pour ngeen ñëw rejoindre cause bi, parce que dëgg la, amaana mënu leen a nekk sur le terrain, mais dafa am loo xamante ne ni daf ñuy réconforter, moom mooy les cartes de membre de Pastef. Ñu gis ngeen jënd ko bu baax a baax a baax. Dëgg dëgg yéen a ngi ciy góorgóorlu, mais ngeen yokk ko. Bu ñu ootee réunion, ñi mën a ñëw di ñëw di assister à ces réunions, loolu dinañu dimbale te dina dalal suñu xel bu baax a baax a baax a baax, ndax jafe-jafe yi Médina di dund, yaakaar naa ne kenn ku nekk ci yéen yaa ngi koy gis. Suñu politiciens yi nag dañoo rate, dañoo rate ba pare bëgg ñoo yóbbaale, te loolu nangu ko ci ñun lay des. Nit mbënd këram fees dell ak ndox, nga yóbbul ko saako ceeb, fu mu koy teg? Nit mbënd këram fees dell ak ndox, nga jox ko matelas, fu mu koy teg? Delloo si leen seen xel, ngeen xam li ngeen bëgg. Mbéju kanam borom moo koy fajal boppam. 5000 francs yi xartum yii yóbbeewu leen fenn. Góorgóorlu leen sama gaay yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Partagé leen vidéo yi.